Rawatina yéen ñi ci réseau yi, muy Facebook, muy YouTube. Ñooñu tamit ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak ñi ci biir kër yi. Tribune yéen kaay dañu koy door rek audition yi nga xam ne def nañ ko wala it def na ko ci kanamu état membre yu assemblée nation, assemblée générale bu mbootaayu xeet yi. Yéen kaay bi des médias bi nee na Macky Sall rassuré na, dalal na xelu communauté internationale. Macky Sall ne leen damay doon secrétaire général boo xam ni, parce que la mu bëgg moom moo di doon secrétaire général bu mbootaayu xeet yi. Nee na bés bu ko nekkee dina doon koo xam ne daanaka tasaaroo ya ci am ci àddina dina fexe ba dajale, maanaam la ñu bëggoon ci àddina, la ñu amoon ñun àddina, dañ koy bokk comme yëg-yëg. Macky Sall nee na dañu fexe yëg-yëg gi doon benn. Ne dina doon secrétaire général boo xam ni day tabax pont. Maanaam tabax pont boo ko déggee moom moo di dafa bëgg ku ci nekk ci askan wi, foo mën a féete ak xeet boo mën a bokk, ñu mën a demlante dikkalante ba li nga xam ni cassure du am, maanaam kee du nekk boor bee, keneen nekk boor bee. Macky Sall nee na pont yi da koy def diggante nation yi, maanaam réew yi ak réew yi dina fexe ba jaxasoo am ca. Macky Sall nee na diggante caada ak cosaan, maanaam culture yi, dina fexe it ba ñu xamalante, jaxasoo. Macky Sall nee na ci civilisation yi sax dina ci def pont ba ñëpp mën caa jaxasoole. Nee na nag diggante est, ouest, nord ak sud, maanaam àdduna bi ci boppam la ñuy naan dafa doon ab village planétaire. Macky Sall nee na loolu la bëgg a def ab réalité, maanaam ñëpp di demalante, ñëpp dikkalante, ku ne xamalante, rawatina ci wàllu aada ak cosaan. Macky Sall nee na expérience bu toll ci 40 at nag la am ci ay responsabilités yoo xam ni public la, maanaam lamb daj la. Ay fonction moom daf leen xamal ne lamb daj la. Fu ngeen dem, fu ngeen laajte, di ngeen xam ne it man Macky Sall, près de 40 ans maa liggéeyal lii sama réewum Sénégal. Te it la mu wax moom moo di moom jógewul ci dara, waaye doon na lépp ci réew mi. Xam nga réew nag boo demee ba jiite ko nag, wax dëgg Yàlla, lan nga mën a defaat ci, lan nga mën a jiitewaat ci réew mi lu gën a kawe? Nee na daanaka fa mu jógee so suufe na, waaye fa gën a kawe ci réew mi fa la teeree. Thierno Bocoum naan ñun ñëpp suñuy ñaan. Ñoom Simon nan dem ca Bible ba.
Ah, man de maa ngi ñaan.
Gàddu chapelet, ñun jullit yi nan gàddu kurus yeeg ñoom seen. Nee na Thierno Bocoum nee na lu waaye mën ñaan na ko ñaan, ndax ndamu réewum Sénégal la. Ndax doomu réewum Sénégal moo dem sagal nu ni ki démb ca mbootaay xeet ya. SOGEPA nag dafa war a présenter Sénégalais yi rapport détaillé bu opération yi nga xam ne def na ko ci récupération yi mu def ci ay biens immobiliers yu état bi. Babacar Ba, Forum du justiciable, moo ko wax.
Waaw, wax na dëgg de.
Babacar, waaw. Nee na nañu defal ab rapport, wax ñu dëgg-dëgg mbir mi fu mu daal di féetee. Waaye fi mu toll nii nag, baykat yi moom gedd nañ gerte wàjjo bi. Saaf saaf tamit muy tàng ngay boxam di yëy. Président Lamine Gueye am na problème. Borom caafu ngoon gi ak waaw, dama bëggoon ñëw ci moom. Da ngaa gaaw rek, Simon. Simon Faye, borom caafu ngoon gi, yaa ngi ci problème yu rëy, ndax sa mbokk baykat yi, sunu mbokk baykat yi gedd nañ mbayum gerte bi. Nee nañ mbay moo xam ne dafa metti te daanaka seen ñaq sax moom la ñuy arrosé li nga xam ne moom moo di gerte gi. Terewul na gis na ni campagne bu 2025 bi dara baaxu ci. Loolee tax nañu daal di découragé. Culture vivrière bi la ñu gën a préféré que bay li nga xam ne moom moo di gerte gi. Ay baykat yoo xam ne mënuñoo continuer lu ñu bay bazarde ko, lu ñu bay jaay ko ci njëg yoo xam ni du méngoo ak lan ko lan ca def sax duñ ca génn. Baykat yi nee nañ loolu la ñu mën a tul, kon nag dañuy daal di bàyyi mbayum gerte mi. Pape Malick Ndour ak Farba Ngom dinañ leen àtte mardi 28 avril bii nii. Ismaïla Madior Fall it jël na kenn ci avocat Ousmane Sonko ngir défense am, muy maître Ciré Clédor Ly, mu def ko renfort. Patron ak syndicat yi ci wàllu jafe-jafe taskatu xibaar yi. Yéenekaay bi nee na boole nañ seen doole ngir sauver entreprise de presse yi. Waaye nag yéenekaay bi nee na Malikia TV teg na teggi na ca natt borom ñaari tur yi.
Yàlla.
Waaw, teggi na wàllam. Yéen kaay bi nee na ni ki démb jàpp nañ seen taskatu xibaar. Le Point daal di ñëw ci Macky Sall mi nga xam it grand oral bi def na ko ak brio, amul lenn loo xam ne mënees na ko, ndax ni ki démb Macky Sall dëgg-dëgg sagal na Sénégal ci kanamu àddina. Def na la nga xam ne moom la doon xaar ci moom. L'Enquête quotidien nee na Macky Sall décline vision am. Mooy li ma doon wax sànq tey, Tribune yéen kaay xëyee ko, mooy pont yu muy def ci diggante nation yi. Waaye Macky Sall it daal dinay wax ne dina jox soxna gëddëm, waaye boole ñëpp ñu daal di tolloo ci mbootaayu xeet yi. Le Peuple quotidien daal di ne président Macky Sall dafa séduire àddina, waaye séduire univers. Maanaam ni ki démb képp koo xam ne ab Sénégalais nga, bu ya boo génnee ci àddina, foo nekk ci àddina, na nga siggi te xam ne Sall siggil na la.
Fu waay nekk tey, nekk ci diaspora bi, muy ci Afrique, muy ci Europe, foo mën a nekk, foo xam ne du Sénégal daal, sigil ca kaw bondeel te xam ni le peuple nee na Macky Sall ni ki démb nag moo ko liggéey ndax moo nu siggil. L'Indépendant yéeni kaay nee na réussir na grand oral bi, loolu amatul wax. Macky Sall ni ki démb woo nañ ko, laaj nañ ko, yéeni kaay bi daal ne lañ ko doon laaj tontu na ci avec brio. Macky Sall siggil na réewum Sénégal. Walf Quotidien daal di ñëw ci alerte yi nga xam ne ñu ngi koy def ci RTS. Ñi nga xam ne ñooy magu RTS, nekkoon RTS retraité, ñoo koy def. Nee na fi mu toll nii xale yi amatuñu, maanaam sawaratuñu, parce que la leen teg ci RTS moom moo metti. Ñu ñaan autorité yi ñu dem wax ca la nga xam nit moom moo am RTS. La Dépêche dafa ñëw ci grand oral boo xam ne Macky réussir na ko, daanaka journaux yëpp.
Tey ci lañ dikk daal.
Non, tey ñëpp ci lañ dikk. Moo tax tey moom Tey Lamb daj la rek, parce que ñëpp presque information bu bës bi moom mooy grand oral bu Macky Sall bu démb bi, journaux yëpp ci lañ ñëw.
ñëpp ko nangul daal ci gàttal. Macha Allah.
L'exclusive yéen kaay nee na Macky Sall, secrétaire général bu Nations Unies, nee na day doon ab bâtisseur, waaye tam dina doon koo xam nit day ab réformateur, parce que dina am journal bu mu koy wax ne daanaka ragalul defi réforme, ragalul sax jël ay dogal yoo xam ni yenn saa yi du ñëpp duñ ci ànd, waaye nee na faw ku jiite tamit loolu dina la mën a dal. Révélation ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni rassuré na àdduna, waaye rassuré na mondam. Maanaam ñi nga xam ne ñoo far ak moom démb jubilé nañ. Bi ñu yeewoo seen xol neex na, parce que dalal na seen xel ci ne maanaam Macky Sall la nga xam ni xaar nañ ko ci moom matal na ko. En relief, grand oral boo xam ne Macky Sall ñëw na ci imposer stature internationale am moom président woon bu réewum Sénégal. Le Témoin quotidien ñëw ci Macky Sall boo xam ne jamono ji heure bu baax bi mooy heure New York. Waxante dëgg. Démb lu mu naaj naaj wala lu mu xaw a timis timis, xaar nañ ko. Waaw, xaar nañ démb.
Tout à fait.
Daanaka benn connexion moo amoon, muy déglu doomu Sénégal ba doon wax ca New York.
Démb kay
bëgg ak bañ dañoo déglu la muy wax.
Mais télé yeeg rajo yeeg yow sax moi j'ai waaw oui, non, ça moom C'est une bonne initiative.
Non, Sen TV direct la ko Sen TV da ko def direct. Waaw, démb moom connexion ba waxtu bu baax ba, yéen kaay bi nee na ma nga doon waxtu New York. Lii quotidien daal dina ay réformes yoo xam ne Macky Sall proposé na ko àddina ngir bu faloo loo xam ne da koy yeesal ci ni mbootaayu xeeti doon doxee ci àdduna wërngal këpp. Dakar Times daal di ñëw ci mbootaayu xeeti mënta am ku gën Macky. Yéen kaay bi nee na mbootaayu xeeti jamono ak la Macky présenté démb mënta am fi mu toll nii lu gën Macky Sall.
Waaw, loolu de lu profil am moom. Ah oui. CVM gi de.
Waaye critique dafi ne bu fi yemoon sax mu neex.
Waaw, dëgg la.
Critique nee na li Macky Sall def démb, xoolal, bu fi yemoon sax neex na. Nee na mbir yi sax mën na faa yem, ndax Macky Sall ni ki démb sagal na àddina, siggil na àddina, rawatina nag ñun doomu réewum Sénégal nga xam ni wax naa leen ko.
Ñu ko doon seetaan.
Ah.
Est-ce que waa beneen bor bi ñu ko doon seetaan?
Ah, parce que nag, ah, mais Xam nga tamit boo seetaanul doo mën a débat aussi.
Dem ñëpp ko seetaan.
Démb conseil des ministres amul def naa.
Waaw.
Démb waa, démb.
Amul de ah.
Non.
Démb amoon nañu temps di seetaan.
Waaw.
Waaw, gars yi
Parce que président tey day dem fële, non, kaw tournée bi tey la Kolda.
Mais boo seetaanul sax après débat bi doo ci mën a wax.
Partout, c'est ça.
Waaw, Le Soleil yéen a kaay nee na alerte rouge moom moo am ci littoral bu Ndakaaru. Fond marin yi nga xam ne jamono ji nag ab njàqare dëgg-dëgg yéen kaay bi ne daf cee am, ndax nag dañoo gis ne fond marin yooyu dégradation dëgg-dëgg moom moo ci am, ba yenn saa yi sax day répercuté wu ci écosystème bi. Bu ko laalee mën nañ njort ni la nga xam ne moo jógee ci géej ñu koy jëfandikoo it day nekk yenn saa yi en danger. Las yéen kaay dafa ñëw ci avocat Ousmane Sonko bi nga xam ne day layali Macky Sall, day layali Ismaïla Madior Fall, Pape Malick Ndour bi nga xam ne moom Farba Ngom dañ leen di jugé talaata ji. Yéen kaay bi daal di ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni it profil ci wàllu emploi dëggal na wala it dalal na xelu mbootaay xeeti ne ku ci mën la. Yéen kaay bi nee na Macky Sall nee na leen maa njëkk fal gouverneur de région def ko ab soxna te fal naa ci ñett ci sama ay. Macky Sall it xamal na leen ni première femme chef de police ak première femme générale de l'armée, moom Macky Sall moom moo ko def ci ayam ci réewum Sénégal. Vox Populi dafa ñëw ci Macky Sall ak vision bi mu xam ne am na ko ci opération de séduction boo xam ne ni ki démb def na ko ci kanamu réew yi nga xam ni it ñëw nañu bàyyi ko fu ne, posé ko ay question, mu tontu ko ci anam wu gën. Waaye itam dette bu réewum Sénégal, Alioune Diouf, directeur bu dette publique, ñëw na ci, nee na nag ci wàllu bor bi lépp leer, transparence daal nee na dëgg-dëgg moom moo ci am. Te it nag fi mu toll nii aligné wu nañu ak chiffres yu FMI yi.
Kan moo wax loolu?
Aliou Diouf, directeur bu dette publique.
Waa ana Cheikh Diba moom?
Moom moo ko xamle. Cheikh nag wax na lu mu mën ca bor ba yépp. Cheikh nag la mu mën yëpp, est-ce que waxu ko? Cheikh wax na de.
Ah.
Cheikh wax na de.
Moom moo demoon New York de, pourtant moo demoon New York de.
Mais def nañ ci communiqué aussi. Cheikh, est-ce que sonnul nag?
Cheikh dafa sonn.
Ah.
Buñ ko yan jumaa ji.
Ah, Cheikh sonn na de, buñ ko yen jumaa ji.
Dañ ko dugal ci coow loo xam ne kat may.
Léegi yéen Bor bi du jeex de.
Bu yàgg la waroon génn ne bor bii teg leen ko ci suuf. Mooy dëgg, sinon da ngay gàddu fardeau boo xam ne kenn.
Nee na maa ngi taxaw ci ndaa ndeysaan ci leket yanu ndaa xaw ma.
Du moom taxoon mu ne bu kenn wax di ci dette cachée.
Ah, bor bi nee nañ kay gérable na. Fi mu toll nii ak fi mu toll daal ñu ngi koy gérer, yàlla baax na. Lépp yéen kaay ñëw ci Macky Sall mi nga xam ne déroulé na waaye avancé na, te président Macky Sall it jël na date diggam ak mbootaayu xeet yi. La yéen kaay critique wax rek daanaka mën na mooy tënk wax ji, mooy bu fi yemoon sax neex na. Libération yéen kaay dafa ñëw ci coowal pédophilie goo xam ne dañ ko gis ci benn internat boo xam ne mi ngi ci Sénégal. Avant loolu, yéen kaay bi dina Bamba Ndiaye SA soo moytul 500 ci ay millions dina ko jox port autonome bu Ndakaaru, ndax immeuble boo xam ne dañ ko cee jox ay milliards ngir mu defar ko. 2023 la immeuble bi waroon yemb, ba tey yembul, donc ay pénalité boo moytul dina ko ci joxe.
Mais Bamba Ndiaye tamit, bu ñu fàtte building administratif bi. Coow loolu tamit ci oui, ci Bamba Ndiaye SA aussi, xaalis baag lépp aussi, loolu dafa war a leer.
Bamba leeral.
Dama xamul nag lu tax boobaak léegi waxuñu ci mbirum Bamba Ndiaye SA mi.
SA waaw, moom boobaak léegi ba pare après kenn tuddaatu.
Waaw, loolu laa bëgg a wax, après kenn tuddaatu ko.
Tuddaatuñ ko ah, Bamba Ndiaye.
Doon nañ ci wax.
Doon nañ ci wax, mais dañoo jékki-jékki rek kenn.
Si, mais boobaak léegi kenn waxaatul ci coowal Bamba Ndiaye.
Te pourtant ñoom dañ ko gàddu woon, ñoom takki rajo fu ne ne liñ dugal ci building administratif bi dafa bëri. Presque 70 milliards.
Kon immeuble bi moom dañu ko war a jox, joxoñu ko 500 million moom.
Dafa mel ni gasu armel maar.
War loolu sama digg. Libération yéenekaay dafa ñëw rapidement ci coowal pédophilie goo xam nit laal na ab internat. Yéenekaay bi nee na benn encadreur ak ñeent ci ay pensionnaire lañ teg loxo, xale boo xam ni L'Observateur nee na 9 at la am. Libération nee na amagul 12 at. Nee na moo dem ci ay waajuram xamal leen ni daal dañ ko doon violé ca internat ba. Bi ñu ko yóbbee kër docteur, xool gannaaw gi la ñu gis ne dëgg-dëgg dara jaar na fa. Fi mu toll ubbi nañ ci ab enquête ba mbir mi jébbal nañ ko ñi nga xam nit moom moo di jàpp nañ ñi nga xam nit ñoom ñoo di ñeent ñi ci tudd. Ba fi mu toll nii nag ña nga ca garde à vue ca commissariat bu Rebeuss. Waaye waa ji nga xam ni journaliste la ca Malikia TV, yéenekaay bi ne Malikia TV teggi na tam. Les Échos nee na Farba Ngom, Pape Malick Ndour dinañ dem nag ci li nga xam nit moom moo di mardi prochain ci ëttu attekaay bu kaw bi. Ku nekk la la fa yóbbu nag. Farba Ngom génn prison am lay lijjanti, waaye Pape Malick Ndour bañ a dugg prison am moom lay dem lijjanti foofu. L'Observateur daal di ñëw ci Macky Sall mi nga xam ne def na discours bu ànd ak méthode ca mbootaayu xeet yi. Yéenekaay bi ñëw ci ki nga xam ni moom moo di mystère ci jegeyantoo gi ñuy lam-lamee diggante Amadou Ba ak président Diomaye. Yéenekaay bi ña ngay weddi, waaye ba tey daal mbir yi am na lees loo xam ni leeragu ca.
La ma d'accord mooy na dem nekk premier ministre réew mi, génn ñu ci guute gii ñu ne mooy dëgg. Amadou Ba na dem nekk premier ministre réew mi.
Ña koy laam-laamee.
Waaye mbirum patriotisme fii lay tàmbalee.
Bu ñu ko woowee.
Ña ngi koy laam-laamee. Yéenekaay bi nee na bras de fer ci ñaari ténor yu APR, Cour suprême, Pape Malick Ndour ak Farba Ngom la, talaata lay doon. Waaye li nga xam nit moom mooy internat bi la fa am doy na waar.
Doy na war.
Surtout pensionnaire yi nga xam ne ñett lañu, maanaam ñu ne ca internat ba ñoom it tolloo nag xale bi di jàng, ñoom ñoo dem violer xale bi ànd ak benn encadreur. Lu doy waar loo xam ne du jëriñ.
Encadreur ba xanaa moom daa toog.
41 la am.
Loolu ruslu na.
41.
War a protéger xale bi nga koy def ay yëf.
Wallaay wallaay.
Sàkku xale bi 9 ans, te bul xam kañ la ko commencé sàkku. Ba mu demee la ko wax ay waajuram, te bul xam kañ la commencé. Xam naa ne jeex na rek, mais kañ la commencé après bi lan lay dooni après yëpp ay laaj la. Suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah. Ayca kon nees.